أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله عن القطب الرباني سيدنا وشيخنا أحمد التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Tabaarakallahu, mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, dellu siwaat neen ci seen téere Faakihatu Tullaab, tabaarakallahu, fi tariqati tijaniya. Mu mel ni ñu ngi woon ak yéen ci bunt bi di chartu tariqa bi. Tabaarakallahu, moom la ñu jeexal, nga xam ne leeral neen ci chart yi aju ci tariqa bi yépp. Tabaarakallahu, mu mel ni gannaaw ba ñu génnee ci bunt boobu, te moo di bayaanu shuruti tariqati tijaniya, ñu war a dugg ak yéen tey ci bunt bii di buntu julli. Nga xam ne importance julli moo tax sëriñ bi wutal ko buntu spécial pour mën ci faram-fàcce lépp loo xam ne njariñ la lu ñu mën a am ci julli, lépp loo xam ne itam mën nañu yàqal suñu julli ba Yàlla du ko nangu, lépp sëriñ bi leeral na ko ci bunt bi. Moo di wali azamati salaati ufrida laha faslun li annaha axiru ma wassa bihi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na màggaayu julli moo tax ñu wutal ko buntu spécial ci téere bi, ndax moom julli la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee dénkaane ci dundam. Ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu feebaree dem na ba mënatu la wax, waaye ku jege gémmiñam la muy dégg mu koy wax moo di assalaata assalaa, maa ngi leen di dénk ngeen di julli, taxawal leen julli te fonk ko. Moom la sëriñ bi wax ca Xilaas ne inna salaata wa mamlukan la axiru ma awsa bihi almustafa fi xaalati al alami. Mu mel ni kon julli moo di kenu diine, alsalaatu imaadu diin, fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man hadamaha faqad hadama diin. Julli moo di kenu diine, mooy fondement diine. Ku ko taxawal am nga diine, waaye ku ko màbbal amuloo diine. Ak loo mën a jàpp, loolu du diine. La nga jàpp ak alkande la, ak cànkute la, xërëm la. Ëllëg yowmal xiyaam du la yóbbu lu dul safara. Moo tax boo demee ci Suratul Mudathir, borom bi mu ngi fay nettali waa ajjana ba ñuy laaj waa safara ne leen lu ngeen doon sàggan ba dugg ci barab boobu. Waa safara dañu wax ne parce que daawuñu julli. Maa salakakum fi saqar? Qaalu lam naku min al musallin. Julli lañuy njëkk a laaj ci bàmmeel. Maanaam boo duggee ci biir bàmmeel, li ñu lay njëkk a laaj, vérifier ko, seet ba xam ndax fonkoon nga ko bi ngay dund, daan nga ko def wala déet, moo di julli. Aha, ndax moo di xaqu Yàlla ci ñun. Aha, moo di xaqu Yàlla ci ñun. Yàlla li mu am ci ñun mooy ñu jullil ko.
Moo tax moom la malaaka yi di njëkk a xool. Suñu gisee ne sa xaq bi dox sa digganteeg Yàlla dara wàññeeku ci, matal nga lépp, ñu soog a seet nag àq yi doxoon sa digganteeg nit ñi. Commencé ko ci ñaari wayjur yi la jur, ñi nga bokkal, ñu di say frère ak say sœur, ñi bokk ak sa baay, ñi bokk ak sa ndey, say dëkkandoo, yaak sa soxna ak sa njaboot, say wëllëre. Yooyu yépp nag, balaa ñu cee seet benn, julli lañuy njëkk a vérifier ba noppi. Julli nag, yi mu àndal yépp, fii la nu wàccee ci kaw suuf, fii la ko Yàlla farataale ci kaw suuf, fii la Yàlla farataale aj, fii la Yàlla farataale azaka, fii la Yàlla farataale koor. Wante julli, Yàlla dafa woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dem ba ca kaw, ba jéggi asamaani juróom-ñaar, jéggi arasha, kursi. Borom bi subhaanahu wa taala jox ko julli ca barab yu kawe ya. Moo tax yonent bi julli la gënoon a fonk. Daan na wax ne mooy seddal sama xol, wa qurratu ayni fi salaa. Problème bu ma mën a am, bu ma kàbbaree di julli, yëgatuma problème boobule. Moo tax suñu yaay Aïcha wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi gi da ko daan fanaane julli, bëccëg bi mu bari woon ci lool lu muy ñaan. Ba bis laaj naa ko ne ko: "Waaw sang bi, sa julli yu bari yi nag, yow daanaka guddi gi doo ko nelaw." Waaw, mu ne yonent bi: "Anta la tanaam." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Yaa Aïcha, mada zamanu nawmi, jamonoy nelaw weesu na. Fi ma toll nii, yittewoowu ma dara lu dul sama boroom, lu defar sama àllaaxira." Soxna si ne ko: "Alam yaxfirillahu laka ma taqaddama min dambika wa ma taaxar? Ndax Yàlla jéggalu la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj?" Mu ne ko: "Aha kay, looloo tax nag ma war koo sant ca loola, bañatee tëdd, bañatee toog, di ko jaamu ba ma koy fekki." Mu ne ko: "Awala akunu abdan shakura?" Moo gore. Waaw, fa ko Yàlla terale, fa la gën a sonne pour bégal Yàlla. Moo tax saxaaba yi wax ne kunna nasma'u li jawfi nabi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yusalli azizan ka azizil mirjali min al buka. Daan nanu dégg ci dënnu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy riir ba mel ni kawdir guy bax, dégg nga, waxtu wa muy julli, ngir toroxlu ya ak jooy ya nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko melowoo ci julleem. Moo tax saxaaba yi mu yar noonu la nu fonke woon julli. Ahmad ibnu Hanbal radiyallahu taala anhu, dañu ko dafa wax ne jamono ngi ñëw, tabaarakallahu, nit ñi daañu julli fekk julli wuñu, ndax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee, saxaaba ya daan ko jullee, nit ñi julleetuñu noonu. Daanaka dañuy cof ci seen julli rek, mel ni picc muy for pepp. Waaw, dañuy cof ci seen julli mel ni picc muy for pepp. Loolu lépp sëriñ bi dana ko leeral ci biir bunt bi. Mu ne: yaati ala nnaasi zamanun yusalluuna wa hum laa yusalluun. Kii saxaabi yi bu mag la, dëkkoon ci Madinatul Munawwara, ñu koy wax Talxa al Ansaari. Talxatu al Ansaari da doon julli ci toolam, muy tool bu rëy bu naat.
Boroom alal la woon, tabarakallahu. Picc ya nag nekk ca tool ya, tool ba, waaw, picc ya nekk ca tool ba. Fi muy jullee, bëtam tege ci benn picc, ni picc mi rafetee ak ni muy naawee ci diggante garab yi ak banqaas yi. Mu mujj Tabarakallahu, mu mel ni Seydina Talha al Ansari bi nga xamante ni mu ngi julli ci toolam, bëtam tegu ci biir julli gi picc mu nga xam ne mu ngay naaw ci diggante garab yaak banqaas ya. Loolu rafet ci xolam, mu neexlu ko, faf mu am lu mu fàtte ci julli gi. Bi mu jullee ba noppi, mu rëccu ne picc mi tax na moom toroxluwul ci biir julli gi. Mu jooy ci jooy yu metti, dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: tool bi tax toroxluwuma ci sama julli dox na sama digganteeg Yàlla, kon nag teg naa ko ci sa loxo, seetal ku la neex nga sarax ko ko. Waaw, mu daldi saraxe toolam ci saasi, ndax ñoom lépp lu nar a dox seen digganteeg Yàlla, tabaarakallaahu, ñu suur ko. Kon ñoom noonu leen daan jullee, mooy julli gi dañ ci daan dàkk la ci ëpp solo, te moo di toroxlu ci biir julli gi, toroxlu ci biir julli gi. Aha, moo tax Abu Hurayrata radiyallahu anhu daan na wax ne nit day mën naa julli 60 at te Yàlla du ko nangul benn julli. Ñu ne ko: yaa Aba Hurayra, kayfa dalik? Mu ne ndax laa yutimmu rukuaha wala sujudaha. Mu ne ndax rukoo ya ak sujood ya ak taxawaay ya ak toroxlu ya du ko matal. Mu mel ni Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu taala anhu moom itam wax na lu mel noonu. Ñoom ñi ñëpp yonent bi moo leen yar. Yonent bi moo leen waxoon ne: sallu kama raaytumuni usalli. Du nag tabaarakallaahu jëmmi rukoo yaag sujood ya rek, déedéet, maana julli ga ca boppam la ca yonent bi jublu, te mooy na rukoo ya mat, sujood ya mat, ànd ak toroxlu yu mat sëkk. Moo tax Seydina Omar ne: inna arrajula la yashibu fi lislaami wala yukmilu lillahi rakaatan waxida. Fa qila lahu: kayfa dalika ya Umar? Qaala: laa yutimmu rukuaha wala sujudaha. Seydina Omar nee na nit day wala jullit bi mën naa bijjaaw ci lislaam ba mu majeure, ba ni mu amee 80 at, mu ngi julli saa su ne, waxtu wu ne mu ngi julli, suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, waaye Yàlla mosul nangu benn julleem, ndax masuta matal benn rakkaa ci julleem, ndax daf daan cof ci julli gi. Te julli boo cofee ca rukoo ya wala nga cof ci sujjóot ya, rakkaa bi matul. Xoolal kon ki nga xam ne dafa judd ci lislaam, majeur, julli war ko, mu julli 80 at wala 90 ans te masta matalal Yàlla benn rakkaa. Lu tax? Ndax bu rukooyee du rukoo ba du mat, bu sujootee sujoot ba du mat. Sëriñ bi danañu jàngal ci biir buntu bile naka la rukoo di matee ak sujoot.
Tabaarakallaahu. Su ko defee nag, yow mi julli, nga natt ci sa bopp ba xam ndax say rakkaa doon na mat bi nga daan julli wala matul. Su fekkee matul, nga commencé di ko matal. Su fekkee mat na, nga gën a góorgóorlu pour mu gën a mat. Moo tax sëriñ bi ne kon wali azamati salaati, ngir màggaayu julli, ufrida, moo tax bereleef, laha di ñeel julli, faslun, bunt buy faram-fàcce ay wax ci moom. Li annaha, ndax julli, aaxiruma, mooy mu jóg la nga xam ne wasa, dénkaane na bii ci moom, annabi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallaahu. Waaw, toll ci sukuraat mu metti lool, mu naan: alsalaat alsalaa wa ma malakat aymaanukum. Maa ngi leen di dénk julli, ngeen fonk ko te fonk jaam yi ngeen yilif ak njaboot gi ngeen yilif. Mu dellu ci aqimu salaata wa atu zakat. Waaw, joxe leen aqu Yàlla te yërëm ñi ngeen yilif. Waaw, joxe leen xaqu Yàlla te ku ngeen tane ngeen dimbali ko. Mu dellu ci tabarakallahu jaamu Yàlla ak am social. Waaw, koo tane ci xam-xam dimbali ko, koo tane ci alal dimbali ko, koo tane ci kilifteef yërëm ko, uuf ko, aar ko, yiir ko. Tabarakallahu. Moo tax sëriñ bi ne wa xuqa, yayeef na, an yufrada, ba beraleef, li salaati, ñeel julli, faslun, bunt buy faram fàcce julli di ko leeral. Faslun, bunt, aha, laha, di ko ñeel. Subhaana man, tudd na ma sellug buur ba nga xam ne tafarrada, wéet na mu ci jëmmam, ci jëfam ak ci melokaanam ak ci turam. Li annaha, ndax julli, attanaaji, mooy déeyoog sa boroom. Julli daal dëgg-dëgg, boo ko bëggee xam, moo di déeyoog Yàlla. Kii julli am na audience ak Yàlla, waxuta kenn, bàyyi na àdduna, bàyyi na lépp, Yàlla rek lay waxal. Kon aadim biha, kaawteef màggalal, dégg nga, biha, ci julli. Aha, màggalal julli, ndax comme mooy audience bi dox sa digganteeg sa borom, na nga ko jox importance bu mag, nga xam ne la ca war yépp danga ko cay def. Subhaana man, tudd na ma sellug buur ba nga xam ne kunta nekk nga yow mi, dégg nga, kunta nekk nga yow waa jile, tunaa ji di déeyoog bihaa, tunaa ji di déeyoog moom, bihaa, ci julli gi. Waaw, ki ngay déeyool ci julli gi du président Amérique, ndax kenn du leen tëkkale. Du buur ba ca Makka, ndax kenn du leen tëkkale. Kenn du ko tëkkaleeg benn buur, benn milliardaire, benn personnalité, ndax moo leen moom, bindu leen, lañu yor ci taraanga moo leen ko jox. Kon ki ngay deewal, nanga ko fonk, fonkeel goo xam ne mooy ëpp na ngay fonke tey buñ ne la woon tabarakallahu Macron moo lay recevoir tey, wala Macky Sall, wala kenn ci buuri àdduna yi. Na ngay yëge audience bi ci sa xol, mu neex lool ba nga waajal ko, ba kooku mën a yëgal yëg mu yëg ko. Sa audience ak Yàlla na gën a neex, na ëpp yëg-yëg. Noona la ko saxaaba yi doon defe, noonu itam la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe. Bu daan julli, da daan am mbégte goo xamante ni jéggi na dayo. Moo tax mu daan wax ne wa qurratu ayni fi salaa.
Nee na balaa sama xol a sedd, nee na ma jóg jëm ci julli. Moo tax qaala, wax na rasulullahi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: in sallayta, bu fekkee julli nga yow jaam bi, salli, na nga julli, salaata muudiin, julli aji tàggoo. Na nga jàpp ne julli gi mooy sa mujjug julli. Su ko defee zakayta, nga daal di sellal sa digganteeg sa boroom. Moo tax am na waliyu bu mag bu ñoo wax Xaatimul Asam, moom leen daan dàkkantele Luqmaanu hadihi l umma, moo di al imaamu zahid wal qudwatu rabbaani al Balxi. Ngi dëkk ci réew mu ñuy wax Balx ca Afghanistan. Ñu dàkkantalee ko ne mooy Luqmaanu bile xeet. Bu fekkente ne xeetu Seydina Muhammad am na Luqmaan, moo di Xaatimul Asam. Góoru Yàlla la woon, min aclaami ahli sunnati waljamaa fi alqarni althalith alhijri, min qudamaai mashaayixi Xuraasaan min ahli Balx. Waaw, kon moom Xaatim al Asam mi nga xamante ni nitu Yàlla la woon, góoru Yàlla la woon ci jamonoom, bokkoon na ci boroom xam-xam yi tënku ci ahlu sunna wal jamaa ci ñetteelu siècle ci gàddaay gi. Tabaarakallaahu, bokkoon na ci boroom xam-xam yi dëkkoon ci Xuraasaan, jaamukatu Yàlla la woon. Dañ ko laaj ne ko: kayfa taxshau fi salaatik? Nooy toroxloo ci sa julli? Mu ne: damay jàpp-jàpp lu sell, gannaaw ba ma waajalee sama bopp ci laab gu wér. Nee na ma taxaw ci sama kanamu boroom, daal di kàbbar. Bu ko defee, ataxayalul kaabata, damay imaginer kaaba gi ci sama kanam. Waaw, ataxayalul kaabata amaama aynaya. Nee na damay jël kaaba gi teg ko ci sama kanam. Nee na wa siraata, ma jël siraat bi ñu war a jéggi, te jéggi siraat yéeme lool, raglu lool. Nee na bu ma dee julli, damay jël siraat def ko taxta qadamay, ci sama suufu ñaari ndëggu, mu mel ni dama taxaw ci kaw siraat. Wal jannata an yamini, ma jël àjjana teg ci sama ndeyjoor. Wan naara an shimali, ma jël safara teg ko ci sama càmmoñ. Nee na wa malakul mawt waraa'i, nee na malaaka mi jël ruux yi, nee na ma imaginer ne mu ngi ci sama gannaaw te man rek lay xaar, su ma jullee ba sëlmal rek mu jël ruux gi. Àdduna kay jeex na, lal bële dootuma fa tëddati, ñam dootul duggati sama yaram, jeex na. Waaw, nee na itam wa anna rasulallahi yataammalu salaati, ma jàpp ne yonent baa ngi jàkkaarloog man di settantal sama julli, ndax jaar na yoon wala jaarul yoon. Su ko defee, wa adunnuha axira salaati, ma jorte sama julli gi ne mooy sama mujjug julli, dootuma julleete geneen julli. Kon nag war naa koo defar ba julli gi baax, ba Yàlla dëgg ci, jéggal ma samay bàkkaar, dugal ma aljanna. Tabaarakallaahu. Su ko defee nag, wa ukabbiru llaha bi taadimin, foofa nag danaa màggal Yàlla. Wa aqra'u bi tadabburin, may jàng alquran jate di ko sellal, di ko settantal, di déglu maanaaya ngir sama xol gën a toj. Wa arka'u bi xuduuin, su ko defee su ma dee rukoo damay toroxlu, duma sëgg rek siggi, danaa fa yàgg naan subhaana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdih. Nee na toroxlu fa ba yëg ne Yàlla yëg na la may wax foofa ak toroxlu ga, ma siggi. Su ko defee, wa asjudu, ma dem sujoot, bi xuduuin, ànd ak toroxlu aydan ba tey, na ma toroxloo woon ca rukoo ya.
Dégg nga, su ko defee sama julli googu nag ma def ko mu di sama yaakaar ci yërmande Yàlla. Nee na noonu lay jullee. Kon jullig aji toroxloo ngoog, tabaarakallaahu. Moo tax sëriñ bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne soo dee julli na nga jàpp ni sa julli googu mooy sa mujjug julli. Nee na boo ko jàppee, nee na da nga toroxlu ci julli ga, da nga baaxal julli ga. Waaye bu la leeree ne danga bëgg a julli gaaw dem ca terrain ba seetaani football, wala dem ca marché ba jaay yi, wala dem ca stade ba seetaani làmb, wala dem ca télé ba yeggale film bi nga doon seetaan, kon sa julli des na nekk julli aji tàggoo. Ndax kii julli julli tàggoo, comme ni ko yonent bi waxee, mooy ki nga xam ne nii Xaatimul Asam waxee julli noonu la ko doxale, te mooy mu jàpp ne malakul mawt mu ngi ca ginnaawam di xaar pour mu sëlmal mu jël rooxam, ndax julli gi mooy mujjug julleem. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne boo dee julli na nga julli julli aji tàggoo. Moo tax mu ne qaala, wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: in sallayta, boo jullee, salli, na nga julli salaata mudiin, julli aji tàggoo. Su ko defee zakkayta, da nga sellal julli ga ba doo ca dugal daray àdduna, danga ca toroxlu, te looloy tax Yàlla nangu julli gi. Tabarakallahu. Moo tax sëriñ bi ne qaala rasulullahi: in sallayta salli salaata mudiin dakkayta. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na in sallayta, boo jullee, salli, na nga julli salaata mudiin, jullig aji tàggoo. Waaw, na nga julli mel ni dañu àtte ci yow peine de mort, war ko exécuter. Tabarakallahu, mu tombeek tisbaar, nga ne nan la may nga julli tisbaar gi. Ñu may la ngay julli tisbaar, mu leer na ne bii mooy sa dernier tisbaar ci sa dund àdduna, jeex na. Ndax boo sëlmalee daañu la yóbbu ci fa ñu la war a reyee, rey la, ndax loolu la ñu àtte, te ñi war a def àtte bi ñu ngi taxaw. Julli googa nag nga xamante ni mooy sa dernier julli, tabaarakallaahu, nga xam ne sa yaakaar yépp ca nga koy def. Neeneen julli gooy def ci sa dundu, nanga ko julli julli gu mel noonu le. Su ko defee sa julli yépp, sa giiru dund, Yàlla nangu ko. Ndax boo jullee julli aji tàggoo, nee na fokk nga sellal julli ga. Seydina Ahmad Ibnu Hanbal radiallahu taala anhu nee na: yaati ala nnaasi zamanun yusalluuna wa hum laa yusalluun. Mu ne jamono ngi ñëw ci jamono yi, nee na nit ñi daañu julli fekk dañuy këpp këppal rek, julli wuñu. Waaw, su fekkee ne Ahmad Ibnu Hanbal ci jamonoom moo wax loolu, kon ngalawaay suñu jamonoy tey, yaati ala nnaasi zamanun yusalluuna wa hum laa yusalluun. Moo tax nag Cheikh Sidi Hadji Malick Sy di la fàttali, yow jullit bi, ci ne julli du këpp këppal. Julli Danga koy def na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee ak saxaabaam yu tedd ya: sallu kama raaytumuni usalli. Sëriñ bi ne isil musalli, ndax aji julli ji, saairun, aji tukki la, lillahi, jëm ci Yàlla. Nee na yow miy julli, tabaarakallahu, nee na boo kàbbaree rek malaaka yi dugal nañ la ci seen avion yu mag yooyu le, yaa nga jëm fa Yàlla. Tabaarakallahu. Ñu ne waaw, avion bi avion lan lay nekk? Ñu ne avion xol. Ci sa xol ngay dugg, muy sa waruwaay bi la yóbbu ci Yàlla. Su fekkente ne nag xol bi yëgul Yàlla benn yoon, kon demuloo fenn, yaa ngi fi. Su fekkee Yàllaay kese ci nekk nag, nekkatuloo fi, yaa ngi ci Yàlla, yëgatuloo dara. Tabaarakallaahu. Moo tax saxaabi bu mag ba di Urwatu bnu Zubayr, Urwatu bnu Zubayr, soxna su baax saa ko jur, mu di Asmaau bint Abi Bakrin. Kon moom Sayyidatuna Aïcha tantam la woon. Moom Urwatu bnu Zubayr jaamukatu Yàlla la woon, ku baax la woon. Bi ñu reyee Seydina Usmaan, dañoo ñëw ne ko Aliyu na ko rey. Mu ne mënul ne, Aliyun ku mu rey nga dugg safara, te Usmaan du dugg safara. Mu ne ba tey itam Usmaan ku ko rey dugg safara, te Aliyun du dugg safara. Kon seen wax bi logique nanguwu ko. Moom Urwatu bnu Zubayr dafa amoon feebaru cancer ci tànk bi, mu metti lool. Tabarakallahu, bi ko médecin yi xoolee ne ko léegi fokk ñu dagg tànk bi. Ñu bëgg ko naan lool sàngara pour bu màndee ñu dagg tànk bi ndax mu wàññi mettit bi. Mu ne wallahi la astaciinu bi maasiyati llahi ala taati. Kon nag bu leen xalaat mukk ma naan sàngara si. Tabarakallahu, ne leen nag ana uinukum ala nafsi, bàyyi leen ma rek, danaa leen dimbali ci sama bopp, wax leen fi ngeen di jaar ba dagg sama tànk te du ngeen sonn, duma sonn. Ñu ne ko fu ñuy jaar? Mu ne bàyyi leen ba may julli, su ngeen gisee ma sujjoot teg sama jë ci suuf, gaaw leen, lu ngeen di def ngeen def ko balaa ma siggi. Foofa lu ngeen fa def duma ko yëg. Tabaarakallaahu, moom Urwatu bnu Zubayr ba mu sujjootee rek lanu gaaw dagg tànk bi. Tabaarakallaahu, muy tudd Yàlla ba sëlmal ci julleem, ñu indil ko tànk bi. Tabaarakallaahu, muy tagg tànk bi, ne ko tànk nga boo xam ne yàgg nga taxawal Yàlla di ko jullil. Tabaarakallaahu, saxaaba yaa ngoog, ñoom seen julli tukki la woon jëm ci Yàlla. Waaye bu fekkee yow yaa ngi julli di xalaat lu ne ci sa biir julli, waaw, di xalaat lu ne ci sa biir julli, te li ngay xalaat dara du ci Yàlla, lépp léppi àdduna la. Moo tax mu ne isal musalli, ndax aji julli ji, saairun, aji dox la, lillahi, jëm ci Yàlla, bi qalbihi, ak xolam. Sëriñ bi ne kon allaha, ragal leen Yàlla, ibadallahi, yéen jaamu Yàlla yi. Su ko defee boo dee julli, sëriñ bi nee na yuudiu, dafay taggu, daldi bàyyi adduniya, àdduna ak lépp lu nekk ca biir. Kadaaliki noonu itam noonu lay bàyyee hawaahu, lépp lu di bànneexu bakkanam, doon bëgg-bëggam. Moo tax ñu ne jëmmi kàbbar boo ko dee xool mooy tàllal sa ñaari loxo, mel ni koy wax yoruma dara.
Waaw, ki taxaw naan visité ma, yoruma dara, na muy tàllalee loxoom ya. Tabaarakallaahu, maanaam boo dee julli noonu la nu bëgg nga def ko, tàllal say loxo, baareem ya jëm ca kaw, sa ténq bi weex ba ku jàkkaarloog yow gis sa ténqaay wa, nga ne yoruma dara, maanaam jàppatuma dara ay àdduna, ndax kat maa ngi tukki jëm ca Yàlla ma nga xamante ni moo gën a màgg lépp. Kon nag allahu akbar, muy kabaru armal ga. Loolu wuuteeg liir bi soogu juddu, ndax liir bu juddoo day banki baaraamam, mel ni daf naan am naa alal, ndax gis na àdduna ak li ci biir, mu banki baaraamam ne am naa. Moo tax doomu aadama bu juddoo ba na muy duggee ci biir bàmmeel, am am rek lay wut. Waaye bu deewee nag day bàyyi loxo yi, wax ne ndeke la ma doon wut, doon ko dajale muy am am du dara, kon nag ndeke àdduna du dara, bàyyee naa ko kon ñi may donn. Mu ngi noonu. Kon nag yow miy julli, saa boo di julli jàppal ne dee nga. Lu tax? Buñ ne di wuy ji na boroomam, kon kiy julli itam dafa wuy ji boroomam. Moo tax sëriñ bi ne kon tàggul àdduna ni ki génn àdduna tàggoo àdduna, bàyyi ko, bàyyil say bànneexu bakkan, ndax moom bàyyi na fi lekk yu neex, moom mi dee, bàyyi na fi soxnaam, bàyyi fi doomam, bàyyi fi këram, bàyyi fi otoom. Yooyu yëpp yu mu bëggoon la te bàyyi na ko fi. Kon nag boo dee julli, nee na na nga am melokaan woowu, am pas-pas boobu, am yëg-yëg boobu. Moo tax sëriñ bi ne yuudi kon dafay bàyyi adduniya àdduna, kazaliki noonu hawaahu, dafay bàyyi itam bànneexi bakkanam. Dégg nga, nee na wa kullu shay'in, ak lépp loo xamante ni rek siwaahu du Yàlla, nee na da koy bàyyi. Yaa axi, na nga ko bàyyi kon, yaa axi, yow sama mbokk mi. Dégg nga, nee na wa kullu shay'in, lépp lu, dégg nga, wa kullu shay'in, bépp lépp, bépp yëf, siwaahu budul Yàlla, na ko bàyyi, yaa axi, yow sama mbokk mi. Su ko defee nag mu jàpp ci Yàlla nag, di xalaat Yàlla, di toroxlu ci julli gi ba julli ga jeex. Ndax wa man, képp koo xam ne yu naaji mu ngay deeyoog rabbahu boroomam taala bopp kawe na, képp kuy deewoog Yàlla, fa waajibun aji war la isgaauhu ak dégloom waxtu wa muy julli, waxtu wa muy deeyoog Yàlla, lu muy déglu almaqaala, la muy wax. La ngay wax ci biir julli gi danga ko war a déglu, teewlu maanaaya. Moo xam alquran jëla, fatiha bi, war nga xam li muy firi. Tabarakallahu, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, war nga xam lu muy firi. Subhaana rabbiyal a'la, war nga xam lu muy firi. Samia allahu liman hamida, war nga xam lu muy firi. Rabbana walaka alhamdu, war nga xam lu muy firi. Attaxiyaatu lillahi, adzakiyaatu lillahi, war nga xam lu muy firi. Kon lépp looy wax ci julli gi, war nga teewlu maanaaya, déglu ko, ngir loola gën la mën a concentré ci julli gi, nga mën cee yëg Yàlla bu baax, mën caa toroxlu bu baax. Loolooy tax nga gis ñu bari buñ dee julli di jooy ba julli ga jeex. Moo tax sëriñ bi ne waman, képp koo xam ne yunaaji mu ngi deeyoog rabbahu boroomam taala bopp kawe na, mu ne fa waajibun aji war la isgaauhu ak dégloom almaqaala, nee na la muy wax ci julli ga. Aha, sëriñ bi ne nag julli laa ba koy defar. Mu ne kon nag balaa nga jóg jëm ci julli, war nga xam naka lañuy laabe. Buñ nee laab nag, mu ngi tàmbalee ci ndox ma. War nga xam ban ndox moo laab ba mën a laabal. Boo demee ci téere yi dañ la koy jàngal. Ndox mi laab te mën a laabal ñu tuddee ko maa ul mutlaq, ak ndox mi nga xam ne dafa laab ci boppam te mënta laabal, ak ndox mi sobewu.
Su ko defee, boo xamee ndox mi laab ba mën a laabal, ndox moomu ngay jëfandikoo ci boo dee laabu, tabaarakallaahu, wala ngay fóot say yére di ko xacc. Waaw, xacc, tabaarakallaahu, say yére, tabaarakallaahu, xam nañ koy defee. Ndox moomu moom ngay jàppe. Waaw, ndox moomu ngay jàppe, ndox moomu ngay dinde sobe. Waaw, nga xam itam nu ñuy sangoo farata, xam naka la ñuy jàppe, liy toj njàpp ak li koy yàq. Waaw, liy toj sangu farata, waaw, ak tabarakallahu li koy defar, xam farata yaag sunna yaag mustahabaat yépp nga xam ko. Moo tax sëriñ bi ne taalamu, ngeen xam kayfa, dégg nga, kayfiyata salaati, dégg, kayfiyata tahaarati, naka la ñuy laabe. Aha, su ko defee bu ngeen dee laab nag, moo xam sangu farata la wala muy jàpp, wa kammilu, na ngeen matal al a'daa, cër ya, bil waqaara, nee na ànd ak wegeel, maanaam ngeen am wegeel, am respect ci sangu farata mi, def ko na mu waree te jaadu, def ko na ko yonent bi daan defee, jàpp itam na ko yonent bi daan defee. Te njàpp mu ànd ak wegeel mooy njàpp moo xam ne farata yi ñëw na, sunna yi ñëw, ngëneel yi ñëw. Tabaarakallaahu, lépp luñ sib ci njàpp nga moytu ko, lu koy yàq nga moytu ko. Mu ngoog. Moo tax sëriñ bi ne kon taalamu, ngeen xam kayfiyata tahaarati, naka ngeen di laabe, wa kammilu, te ngeen matal al aadaa, cër yi, bil waqaari, ànd ak wegeel. Moo tax sëriñ bi ne taalamu kayfiyata tahaara wa kammilu al aadaa bil waqaara. Nee na taallamu, na ngeen jàng, dégg nga, kayfiyata tahaara, naka ngeen di laabe, wa kammilu, te ngeen matal al aadaa, cëri njàpp yaag cëri sangu farata ya, bil waqaara, ànd ak wegeel. Mu ne wa aktharul umumi, li ëpp ci nit simple yi. Al umum buñ ko waxee mooy nit simple yi nga xamante ni duñu ay boromi xam-xam, tabaarakallaahu, jànguñu diine saytu ko na mu waree. Sëriñ bi nee na ñoom yalaabuuna, dañuy foye, al yawma, tey, bi tuhri, ci laab. Xamuñu bu ñu duggee duus, bu ñu tuuree ndox, naka lañuy tàncoo. Bari na kuy dugg duus rek génn, tabaarakallaahu, te góor bu tuuree ndox warul gaaw rek génn noonu, ndax mën na foog ne sawam jeex na, fekk am na lu des ci raakooram. Mën na jàpp ba noppi loola wàcc, te bu boobaa loolu dafay yàq julleem. Moo tax Cheikh Sidi Hadji Malick daan wax ne bàyyi leen saw ci jàkka yi. Ñii la ci jublu, mu di al umum, ñi nga xamante ni xamuñ ci diine lu ñu defaree seenuk laab. Su ko defee nag mën nañu xër ci diine, waaye fekk ñu ngi fo. Aha, foye gi ñuy foye laab mooy yàq seen julli te duñ ko yëg. Moo tax nit ki war na xam bu tuuree ndox naka lay tàncoo, nooy laaboo. War nga xam ndox yi ban mooy ndoxu mutlaq bi laab ci boppam ba pare mën a laabal. Léeg-léeg sax nit nga koy laaj yiy toj njàpp, xamu ko. Am na ñoo xam ne foog ne bu ñu jàppee ba pare, bu ñu laabee seen doom, seen njàpp toj na. Am na ñoo xamante ni tey jii Foog neen ne bu saw tuuru woon ci seen kaw, seen jàpp toj na. Waaw, am na ñoo xamante ni tey foog neen ne tey su seen tànk rëccoon ñu dugg ci ndoxum foos, seen njàpp toj na, te yooyu yëpp tojul njàpp. Aha, su ko defee ñàkk xam laab mën na yàq sa julli. Aha, moo tax sëñ bi ne kon wa aktharul umumi, li ëpp ci nit simple yi, yalcabuuna, dañuy foye, al yawma, tey, bi tuhri, ci laab. Su ko defee fa yubtiluuna, ñuy yàq nag, salaatahum, seenug julli ci sabab boobu. Waaw, fogi mooy ñàkk ko jàng rek, mu ñàkk laa yitteel. Mu ne is zaaka, is ngir zaaka, laab googu ñuy foye, chartun, chart la, waajibun, bu war. Nee na laab dafa bokk ci shuruutu sixati salaa, chart yi nga xam ne bu dajewul sa julli du wér, laab ca la bokk. Waaw, kon laab chart wérug julli la. Bu sa laab baaxul, sa julli baaxul. Aha, kon nag na nga fexe ba xam lan moo di laabu xabas ak laabu xadas. Moo tax sëriñ bi ne kon nag bul foye mukk mbiru laab, wala tuxafif, bul woyefal, amrahu, mbiru laab. Yaa saaxibu, yow sama xarit bile, sama àndandoo bi, bul foye mbiru laab mukk. Mu ne itam na ngeen yittewoo jàng fatihatul kitaab, te moo di fatiha. Na ngeen fexe ba seen fatiha mokk. Bëri na mag moo xamante ni tey soo ko dékkoon micro, te yàgg na ci diine, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi toll ci seen 70 ans, ñii ci seen 80 ans, te boo leen dékkoon micro jàngloo leen fatiha, gàcce am, ndax mokk luñ ko, mënuñu ko, dañ koy jaxase. Waaw, ñoom nit ñi moom Yàlla leen gën a yab. Moom foog nañ ne Yàlla moom boo ko dee sarax mbalit nga ko war a jox. Waaw, li nga koy defal sax danga koy patam patamee dem. Waaw, tabaarakallaahu, te sa patron lum la sant nga taxaw ci, sa sëriñ lum la sant nga taxaw ci na gën jaarafeti anam. Yàlla sant ñu julli nag, duñu ko def na mu ware. Sëñ bi ne loolu bu mu la dal de. Wa xassinu, na ngeen rafetal fatihatal kitaabi. Nee na fatihatul kitaab qiraatan, cim njàng. Su ko defee tënju, da ngeen mucc ëllëg minal itaabi, ci gi yeddeel, ndax dem ba yowmal xiyaam ñu ne la sa julli dara baaxu ci, ndax sa fatiha moo mokkul. Ah, su boobaa nag wala taxina manaas, réccu wees na, dugg safara rek ci sës, wala iyaazu billah. Su ko defee nag boo dee mag, demal nga vérifier sa fatiha, seetal ustaas boo miin nga tari ci kanamam fatiha sa digganteeg moom rek. Soo ko mënul wala am yu ca yàqu, mu jubbanti la. Te moom ustaas bi mu am laabiir gu tol ni jàppale la ba nga mokkal ko. Moom ustaas bi ci boppam itam mu bañ a nekk ku bëri kersa, koo xam ne danaan la baax na te baaxul. Na waxal Yàlla rek, bu baaxee mu ne la baax na, su baaxul mu ne la fii la bone, daal di lay jubbanti, jàppale la. Waaw, yow mi nga xamante ni jànguloo te yaa ngi góorgóorlu ci diine te bëgg nga ko, demal nga vérifier sa fatiha ba mu rafet. Waaw, moo tax sëriñ bi ne wa xassinu, na ngeen rafetal fatihatal kitaabi, seen fatihatul kitaab, te mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmi din ba ca wala daalin. Na ngeen ko rafetal qiraatan, cim njàng. Bu ko defee tënju, daa ngeen mucc ëllëg minal itaabi, ci yeddeel. Mu ne fatiha nag am na ñu wax ne ci julli sib nanu nga jàng ko bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñu bari di commencé alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi nee na yow nag na nga fexe ba boo dee jàng fatiha na nga ca boole bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ndax xadiisul xaafiqi bi ci ñëw, giñ yi ñu ca giñ dafa feddliku, te Yàlla itam dafa am yum cay joxe yu am solo.
Ci chartu ki nga xam ne dafa jàng bismillahi rahmaani rahim, taqale miim ga ak al ga, ne bismillahi rahmaani rahim milhamdulillahi rabbil alamin. Kon jàng bismillahi rahmaani rahim ci Fatiha dafay feeñal nit ki ba ay maqaamam kawe, ndax imaamu Shafii mi nga xamante ni moom dafa waral ci ngiram bismillahi rahmaani rahim ñu koy jàng ca kaw boole kook Fatiha, boo ko deful sa julli yàqu. Wax nanu ne noonu mu fonkee bismillahi rahmaani rahim ji ba di ko biral ci ngiram, looloo tax Yàlla yëkkati ko ci biir boroom xam-xam yi, feeñal ko ci ba defal ko ci barke bu ko ñëpp xamee. Aha, boole ngëneel yi nga xam ne feeñ na ci xadiisul xaafiqi bi, daañu ko indi léegi. Moo tax sëriñ bi ne wa basmilan, na nga wax bismillahi rahmaani rahim, in kunta, ndem nekk nga, zaqtifa, di boroomu xeeñtu, nahja Tijaani, yoonuk Cheikhuna Tijaani, ndax Cheikhuna Tijaani moo wax ne lële ñu wax ci xadiisul xaafiqi bi gëm naa ko, te waat naa ci Yàlla ne képp koo xam ne yaa ngi jàng bismillahi rahmaani rahim di taqale miim ga ak al ga, alu alhamdulillah ga, yi ci Yàlla dige yépp danga ca jot. Waaw, moo tax mu ne in kunta, ndem nekk nga, zaqtifa in, di boroomu xeeñtu, di boroomu topp nahja Tijaani, yoonu Seydina Cheikh Ahmad Tijaani, wa zaktifa, ngay boroomu doyloo Cheikh ci masala bi, ni mu ko déggee ak ni mu ko gisee. Aha, boo doyloo Cheikhu Tijaani ci lépp lum la wax, nee na boo dee jàng Fatiha nanga ko booleeg bismillahi rahmaani rahim te taqale miim nga ak alga. Moo tax mu ne wakaana, nekkoon na moom at Tijaani, Cheikhuna Tijaani, xaalifan, di aji giñ, lam yaatadi, te jalgatiwul ca ngiñam la, li xadiisil xaafiqi, ngir xadiisul xaafiqi boobu al muakkadi ba di bu ñu feddli. Aha, mu ne kon nag ne laa yatrukan, du bàyyi mukk, dégg nga, moom Cheikh, laa yatrukan, du bàyyi mukk, basmalatan, di jàng bismillah ci jullee, muttasilatan, mbir mu koy jokkaleeg bil hamdala, ci alhamdulillahi rabbil alamin, fii ay amrin, ci bu mu ci mbir, mu'tanan, boo xam ne dana ko sonnee. Moom Cheikh, bépp mbir boo xam ne da koy sonne, moo xam julli la wala leneen, mu cay jàng Fatiha, nee na fokk mu boole bismillahi rahmaani rahim nga ak alu alhamdulillah ga, wax ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Moo xam ci julli la, moo xam ci ñaan la, moo xam ci wàccee kaamil la. Aha, xadis bi nag, tabaarakallahu, laqad xaddasani Abu Bakrin as-Siddiq wa qaala billahi al-azimi laqad xaddasani al-Mustafa, wa qaala billahi al-azimi laqad xaddasani Jibrilu, wa qaala billahi al-azimi laqad xaddasani Mikailu, wa qaala billahi al-azimi laqad xaddasani Israfilu alayhi salaam, wa qaala qaala Allahu taala ya Israfil wa izzati wa jalali wa juudi wa karami man qara'a basmalatan muttasilatan bi fatihati alkitabi marratan waxida fashhadu anni qad gafartu lahu wa qabiltu minhu alxasanat wa tajawaztu lahu an alsayi'at wala axriqu lisaanahu, wala axriqu lisaanahu binnaar wa ujiruhu min cadaabi alqabri wa cadaabi annaar wa cadaabi yawmi alqiyaama walfadaci alakbari. Dégg nga, Seydina Aboubacar nee na giñ naa ci Yàlla ne yonent bi moo ma wax, yonent bi ne giñ naa ci Yàlla ne Jibril moo ma wax, Jibril ne giñ naa ci Yàlla ne Mikail moo ma nettali, Mikail, dégg nga, giñ ci Yàlla ne Israfil moo ko nettali, Israfil ne Yàlla moo ne ko yow Asrafil, Giñ naa ci sama teddanga ak sama màggaay ak sama tab ak sama taraanga, ku jàng bismillahi rrahmani rrahim jokkale ko ak fatihatul kitab, niki bismillahi rrahmani rrahim mil alhamdulillahi rabbil alamin, marratan waxidatan, benn yoon rek, na ngeen seede ne fashhadu, na ngeen seede ne anni ni ki man qad xafartu lahu, jéggal naa ko man Yàlla. Boo jàngee fatiha benn yoon, taqale bismillahi rahmaani rahim gaag alu alhamdala ga, alhamdulillah ga, Yàlla nee na yow Asrafil, na nga seede ne qad xafartu lahu, jéggal naa waa jooju ko jàng, nangul naa ko ay tiyaabaam, ay rafet-rafetam, lépp lu mu defoon ci lu baax nangu naa ko, duma ko delloo dara. Jéggal naa ko bépp ñaawteef bu mas a def, duma lakk làmmiñam ci safara, danaa ko musal ci mbugalum bàmmeel, danaa ko musal ci mbugalum safara, danaa ko musal ci mbugalum yowmal xiyaam, danaa ko musal itam ci tiit mu mag ma ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax Cheikh ne kon nag lii tax na duma bàyyi mukk di jàng bismillahi rahmaani rahim ci bépp mbir mu am solo ci man. Moo tax mu ne laa yatrukan basmalatan muttasila fi ay amrin mu'tanan bilhamdala. Ñu ne waaw Seyd Cheikh Ahmad Tijaani, ndax bismillahi rahmaani rahim bi boo koy jàng danga koy yalu, maanaam ndànk nga koy jàng, da nga naan bismillahi rahmaani rahim ci suuf, daa di wax alhamdulillahi yëkkati ci kaw? Mu ne déedéet, def ko ni ko imam Shafii di defee, te mooy biral ko ca kaw, ndax loolu mooy mazhabu Shafii. Moo tax Cheikh ne jëhran, mbir mu muy aji biral nag bismillahi rahmaani rahim nga ci julleem. Nee na li an na man, ndax képp koo xam ne yakunu nekk na mudhiran di aji feeñal ismal aliyi, turu Yàlla, te mooy bismillahi rahmaani rahim bi nga feeñal ko di ko jàng ca kaw boo dee julli, dégg nga, que Shafii, comme ni ko imam Shafii di defee, nee na udhira, feeñalee say mbir. Waaw, nee na boo nëbbul bismillahi rahmaani rahim di ko wax ca kaw, di ko booleeg fatiha, nee na Yàlla feeñal say mbir. Nee na kon def ko comme ni ko imam Shafii defee. Moo tax gis nga imam Shafii ni ko Yàlla yëkkatee ci biir borom xam-xam yi, tabaarakallaahu, ak nim ci amee daraja ak niñ ko warmaale, tabaarakallaahu. Nga gis ne itam, tabaarakallaahu, mazhabam ay punkal rek a ci nekk. Waaw, ay punkal rek a ci nekk, tabaarakallaahu. Nga gis Cheikhuna Tijani moom itam ni mu fonkee bismillahi rahmaani rahim, gis nga tariqaam bi ay punkal rek a ci nekk. Waaw, tariqa borom xam-xam la. Waaw, tariqa borom xam-xam la. Waaw, mazhab imam Shafii mazhab boromi xam-xam la, tariqa Sayyidina Cheikh Ahmad Tijani tariqa boromi xam-xam la, ndax Yàlla feeñal seeni mbir ni ñu feeñalee bismillahi rahmaani rahim boole kook fatiha.